Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun boroom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant sun boroom moom mi moom mbindee fi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónnee ci mbindee fi, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak mboolem seen. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen seen jitaay bii di Sëriñ Tuubaa ak koor, te nekk ba ñu ooree ba tey, ba ñu umee ba tey, ñu ngi woon ci xasida yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Tayel seen fukkeelu bind ak juróom benn. Ñoo ngi woon muazzaman inda rabbin la sharika la wa inda ahli tuqaa wal ilmi warshadi. Démb ñëwoon nañ ci ahlil xilmi, ñëwoon nañ tamit ci xam-xam ni mu amee njariñ ak it li nekk ci baydu yi ci tagg borom xam-xam yi. Sëñ Tuubaa bu ne xam weeru koor dafa màgg ci suñu borom, màgg fa ñu ragal Yàlla, màgg ca borom xam-xam yi. Loolu cër bu rëy la, manaaxib bu rëy la ci borom xam-xam yi. Ndax kat te Sëñ Tuubaa li mu def daa def li suñu borom def, ndax suñu borom kat moo wax ne shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul hilmi. Yàlla seet ne amul benn buur bu dul moom, waaye malaaka yi seede nañ ne amul benn buur bu dul Yàlla, waaye borom xam-xam yi ñi am xam-xam ñoom itam seede nañ ne amul benn buur bu dul Yàlla. Kon Yàlla bu ñetteelee fii borom xam-xam yi ne ñoom ñooy ñetteel ñu seede ne Yàlla amul benn buur bu dul moom. Sëriñ Tuubaa kon bu ñëwee ñetteel ci xasid yaa xayra dayfin ne weeru koor màgg na fa Yàlla, màgg fa ña am ña ragal Yàlla, waaye weeru koor màgg na ca ñi am xam-xam. Kon loolu mbir mu yéeme la. Kon mi ngi noonu. Waaye tamit waxoon naa ne attuqaa bii mook al ilmu gi sorewuñ, ndax innama yaxsha Allah min xibaadi ulama, ñi ragal Yàlla dëgg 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 mooy ñooy borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi rek ñooy ñi am xasitullahi. Ñëwoon naa ak yéen démb ci Muhaas li mu waxoon ci xam-xam, waaye kon tey damay sox wax ne jël nañ ci Aliyu radiyallahu anhu, te dana agsi ba li Sëñ Tuubaa wax ci xam-xam. Aliyu nee na nit ñi ñett lañ: aalimun rabbaaniyin, borom xam-xam boo xam ne moom rabbaani la, ak kii sàkku xam-xam nekk ci yoonu mucc. Kaleen ñetteel nag moom mooy koo xam ne moom yoonam newul ci xam-xam. Ba tey danañ gis ne xam-xam moo gën alal, ndax xam-xam dalay wattu te yow yaay wattu sa alal. Xam-xam ni mu gënee alal yomb naa xam. Am na ñaar ñu fi nekkoon ci réew mii, kii bari xam-xam lool, kii bari alal lool. Junju day na boroom xel. Bañ fi nekk de, ci bari woon alal lool mu ëppoon bayre, moo gënoon a si moom lañu gënoon a xam. Waaye bañ demee ba jóge fi, ki ëppoon xam-xam de daa mel ne mi ngi dund, ndax waxtu wu ne ñi ngi teg ay waxam, di teg ay waxtaanam, waxtu wu ne ñi ngay teg ay waxtaanam, nit ñi ba léegi di ci jariñu. Kon loolu doy na. Xam-xam boo ciy dépensé day yokk, alal nag boo ciy jël di ci dépensé day wàññeeku. Xam-xam day atte, alal ku ñuy atte la. Xam-xam, bëgg xam-xam diine la joo xam ne dañu koy diine woo. Xam-xam day jox boroom xam-xam bi ak topp ci dundam. Teyit bu fa jógee tamit ñu di ko waxtaane mu di ko jariñoo. Lépp lu alal def, bu alal ji jeexee mu dañ, su boroom alal jafaatee mu dañ. Waaye lépp lu xam-xam def loolu dafay des. Boroom xam-xam yi seen jëmm lañ gisatul, waaye day mel ne ñoom ñu ngi ci biir xol yi ba tey di jëriñ nit ñi. Kon mi ngi noonu, loolu yaakaar naa leer na. Kon xam-xam, ñi am xam-xam rek, lépp lu Yàlla màggal dañ koy màggal, lépp lu Yàlla màggal dañ koy màggal. Ali ibn Abi Talib nee na xam-xam daal Mi ngi noonu. Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na su mosaana gis ay xale di sàkku xam-xam da leen di ndokkeel ne yéenay balwaayu xikma, yéenay ay làmp ci lëndëm. Loolu yépp ngir màggal xam-xam. Ibnu Wahaba Ibnu Man ba daana wax ne xam-xam day yëkkati nit donte daa suufe ci askan. Xam-xam day yëkkati nit donte daa suufe ci wàllu xam-xam, di jox nit respect, di sorel lu jóge woon. Sufyaan Ibnu Xuyayna nee na ki gën a màgg daraja fa Yàlla, gën a màgg ci nit ñi, mooy anbiyaa yi ak boroom xam-xam yi. Ba tey moom Sufyaan Ibnu Xuyayna daana wax ne lam yuxti ahadan fi dunya shay'an afdalu min nubuwati wa ma ba'da nubuwati shay'un afdal min al ilmi wal fiqhi. Nee na daal Yàlla joxul kenn ci àddina lu gën ak ab yonent ak yonent, waaye ginnaaw yonent amul lu gën xam-xam ak fiq, mooy jurisprudence islamique. Sufyaan as-Sawri ak Shaafi daanañu wax ne amul ginnaaw farata yi lu gën sàkku xam-xam. Kon mi ngi noonu. Ku ñuy wax Badruddin Ibnu Jamaha daana wax ne in istixaala bil ilmi lillahi afdalu min nawafil al ibadat al badaniya min salaatin wa siyaamin wa tasbihin wa du'ain wa nahwi salika. Nee na yittewoo xam-xam ngir Yàlla moo gën nawaafil yi nga xam dañu koy def ci jëmm yi, lu mel ne nawaafil ay julli yi ak koor yi ak sàbbaal yi ak ñaan yi ak yu noonu moom. Ndax njariñ li nekk ci xam-xam day matale nit ki koy sàkku, nit ki am xam-xam ak nit ñi. Te nag nawaafil yi ngay def sa yaram ci julli ak yooyu borom dong lay jëriñ, dafa gàttañ lu ci borom. Te xam-xam nag day wéral lu dul moom ci jaamu Yàlla yi, nga xam ne jaamu Yàlla yépp dañoo soxla woo xam-xam di taxaw ci moom, te moom deful loolu ci ñoom. Waxoon naa ko, boroom xam-xam yi ñooy kutaay yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, te loolu ñiy jaamu Yàlla amuñu ko, ñi am xam-xam rek ñu am loolu. Te nag topp boroom xam-xam bi jëfee xam-xam dafa war ci keneen ku du moom, ni ngir xam-xam ay jeexital dafay des ginnaaw faatuk boroom xam-xam ba. Te nag lu dul moom ci jaamu Yàlla yi ci naafile yi dafay dog ci faatuk ki ko doon def. Te dese ko xam-xam dunduk sariya la, te mooy wattu diine ji. Ibnul Xayim al-Jawzi daana wax ne dëgg-dëgg taxe mooy taxe xam-xam am njariñ te am meññet. Xam-xam boobu dafay des ak lu mbiri soppiku soppiku dafay des. Kon loolu doy naa yem ci wàllu googu. Nanu ñëw nag ci sunu jàmbaar ji Cheikhul Xadim, li mu wax ci wàllu xam-xam te bind ko. Noo ngi ci muazzaman inda rabbin la sharika lah wa inda ahli tuqaa wal ilmi. Te mooy Sëñ Tuubaa li mu wax ne weeru koor dafa màgg ci sunu borom, waaye weeru koor dafa màgg ci ñi ragal Yàlla, waaye weeru koor dafa màgg ci ñi nga xamee ne dañoo am xam-xam. Loolu wax naa ne tagg wu rëy la, tagg wu màgg la ci xam-xam ak boroom xam-xam yi, ndax kat ñoom lépp lu Yàlla màggal ñu màggal ko. Ba Yàlla seere sax te njëkk a seere moom Yàlla teg ci malaaka yi ñoom la ca teg. Taqin woowu rek fa la Sëñ Tuubaa taqee. Sëñ Tuubaa daana wax ne waalam bi anna al ilm wal ahmala ka adabin taksibul kamala. Xam-xam ak jëfe xam-xam ak ay teggin mooy fàggul nit ki ak mat. Xam-xam ak jëfe ñoom ñaari gànjar lañ, ñooy xëccal nit ki ñaari yiw, ñaari kër yi. Fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daari ni yajlubaani. Xam-xam amoon na wàccuwaay lool ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom daa gisoon ne xam-xam leer la gu jógee ci sunu borom, leer goo xam ne mboolem yiw yëpp ak mboolem gënal yëpp mi ngi ci. Nit ki ngir mu sóobu mën a àgg ci boromam faaw ma am xam-xam. Xam-xam sax ci la ñuy mooy wasila bi nga xamee ne jumtuwaay bi ñuy jaar ngir beesalaat diine, mooy fi ñuy jaar ngir yéwénal, mooy fi ñuy jaar ngir soppi. Xam-xam mooy ngànnaay li am doole ngir jaamuwanteeg noonu yi.
Moo tax mu ne moom Sëñ Tuubaa dafay jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa sax daana wax ne nattukaay ya mooy xam-xam. Nee na: waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadala la bintisaabi liman qad ihtala min jihati al ansaabi ummin wa abin fa fihima ijtahid ma hatta dubi. Sëñ Tuubaa nee na xamal ne ca ndax ju xadaay laaj rawanteeg nit ñi mi ngi nekk ci xam-xam ak diine. Ku la ëpp xam-xam ëpp la diine moo la gën. Ci ñoom ñaar, xam-xam ak diine, ku gën ci nga gine. Du caageen ne askan wu kawe ci wàllu ndey wala ci wàllu baay. Nee na kon nag bi nga xamee ne xam-xam ak diine ku gën ci nga gënee, du askan wu kawe ci wàllu ndey wàllu baay, kon fa fiihimaa ijtahid, kon na nga farlu ci xam-xam ak diine ba noppi boole koog am ay teggin. Loolu Sëñ Tuubaa wax de. Loolu de jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa ngànnaay lim yaroon di ko xeexeek occidentaux yi, di ko xeexeek colonialistes yi, ngànnaay loolee moo nekkoon xam-xam ak ragal Yàlla. Bi mu wax ne ñi am xam-xam ak ñi ragal Yàlla ñoom. Kon gis nga sax ñaar yi Sëñ Tuubaa tudd fii ci muazzaman inda rabbin la sharika la wa inda ahli tuqaa wal hilmi. Ñaar yooyu Sëñ Tuubaa tudd te mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Ñaar yooyu moom la Sëñ Tuubaa tànnoon def ko ngànnaay ngir jàkkaarloog occidentaux yi, ngir jàkkaarloog colonialistes yi. Sëriñ Tuubaa jihaad ji mu jihaad ba am ci ndam, ngànnaay lim yoroon mooy ñaar yi, te mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Loolu de moom moo ko waxal boppam sax, moom Sëñ Tuubaa. Loolu de moo ko waxal boppam, ndax dafa gis ne ngànnaay li gën a am solo ngir nga mën cee jaar ba tabax peuple, ngir nga mën cee jaar ba defar ay nit, loolu mooy nga jaaree ko ci xam-xam ak ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa bañ ne ko da ngay jihaat, lu mu wax yaa jumlatan dane: wa maxaalukum inni ujahidu saadixun inni li wajhillahi jalla ujahidu. Yéen de li ngeen wax ne man damay jihaat, loolu lu dëggu la, lu wér la, waaye man Sëñ Tuubaa damay jihaat ngir jëm Yàlla képp rek dong. Waaye nag inni mu soo ko wax nag damay jihaat, waaye nag ban forme jihaat nag la jihaat? Mu ne: inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidun. Man Sëñ Tuubaa maa ngi jihaat ci xam-xam à travers la science ak la crainte référentielle de Dieu, te mooy ragal Yàlla. Ci ñaar yooyu man Sëñ Tuubaa ci lay jihaat. Su ma bañutoon a guddal wala loolu mu doon beneen jataay ñu waxtaane Sëñ Tuubaa ak jihaat. Xam nga ñeenti forme jihaat moo am, ñeenti forme jihaat moo am. Ñun nag benn jihaat bi rek lañu xam, te mooy al jihaadul qitaal yi. Boobu lañ gën a miin, mooy jihaat bi nga xam da ngay jël jaasi dem. Ndekk jihaat bi nga xamee ne amoon na, moo amoon bis ni ko suba, te mooy xare Badar, nga xam ne ci 17 ci weeru koor la woon, la doonoon ci ñaareelu ati gàddaay bi, xasatul Badr kubra. Loolu mooy ay al jihaadul qitaal yi. Waaye am na lu ñuy wax al jihaadul nafsi. Xadis boobu ñuy wax te boroom xam-xam di ci werante naan wér naag wérul, te mooy bi yonent bi ne woon ñun kat jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji, ñu ngi jëm ci jihaad ju mag ji. Boroom yi xam-xam yi werante nañ ci xadis bi ndax wér na wala wérul. Waaye gis naa Sëñ Tuubaa bi ne xeex ak sa bakkan waat naa ne mooy jihaad ju mag ja. Kon ñun mën nañoo sukkandiku ci waxe Sëñ Tuubaa jooju. Kon ñaari xeeti jihaad nga am na bu ñuy wax al jihaadu daawi yi, am na bu ñuy wax al jihaadul binaa yi. Moo tax nga Sëñ Tuubaa di naan binaa yi, bari na murit yu jàng di gis Sëñ Tuubaa naan binaa yi te xamuñu la ci Sëñ Tuubaa jublu, te loolu mooy al jihaadul binaa yi. Waaw. Kon ñeenti xeeti jihaad yi mu am, ñetti xeeti jihaad yëpp nag Sëñ Tuubaa jihaad na ko. Sëñ Tuubaa def na jihaadul nafsi, def na jihaadul daxawi, def na jihaadul binaa yi, jihaadul xitaal rek la deful ngir da caa amul ndigal. Nee na saa yu ma fàttali ko fanaanu Ndakaar ma, damay bëgg a jël gànnaay dem xeex ak tubaab yi, xeex ak jihaadul xitaal yi, waaye yonte moom ma koy tere. Walakin nafsi sabba annil maahi, moo tax defu ko, da ci amutoon ndigal. Waaye ñetti forme jihaad yëpp Sëñ Tuubaa jihaad na ko. Kon ñetti forme jihaad yii jell na, jekk na, jaadu na murit yi leeral ni ko Sëñ Tuubaa defee. Damay bañ a def hors-sujet, waaye kon danaa ci yaatal. Waaye ñu xam ne ñetti xeetu jihaad yi Sëñ Tuubaa def na ko. Inni ujaahidu nag bil ulumi bi tuxaa, booba benn bi ci jihaadul daxawi la, benn bi ci jihaadul binaa yi la.
Aka neexoon waxtu wi yaatu ba ma leeral ko. Kon gis nga li Sëñ Tuubaa tudd fii ci yaa xayra dayfin, ñaar yooyu bagage Sëñ Tuubaa la, te mooy ragal Yàlla te mooy xam-xam. Sëñ Tuubaa lim soxla woon mooy ñu ragal Yàlla te am xam-xam. Sëñ Tuubaa lu ne dañ na ko ci xam-xam, taalif na ay téere, jàngal na ay nit, yar na ay nit, def na ay nit kaang, ay kaang ak i fóore. Waaw waaw, yee fekk na lañ taalifoon mu yeesalaat ko, li borom xam-xam yi taalifoon mu yeesalaat ko, ba noppi nag taalif moom lu bare bare bare, ba noppi digal képp ko aju ci moom nga sàkku ji xam-xam. Xam-xam bi nga war a am sa wàllu pas-pas, sa wàllu tawhiid, ci attay laab, attay julli, attay koor ak lépp lu war ci mu kàllaf. Ba noppi nag ne man Sëñ Tuubaa war naa leen taalif yoo xam ne nii loolee dana ci nekk. Daan ne yéen ndaw ñi, bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam ci jëf. Yéen waxamaane yi, bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam ci jëf. Yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul ak njub, bu leen soxlawoo lu dul jàng, na ngeen soxlawoo ci jàng ak wattu te moytu jotaay way taxee di. Daal di wax feneen ne fasaari xolil mi ajmahiina, yéen taalib yëpp na ngeen gaaw mbooleem seen sans exception jëm ci xam-xam ngir jëmmi sun borom. Allahu akbar. Nee na alayka yaa murid bi taalumi fa innahu mutahharun min zulumi. Yow murid bi, maa ngi lay dénk nga sàkk xam-xam, ndax xam-xam rek moo lay leeral, moo lay laabal ci lëndëm lëndëm yi. Kon Sëriñ Tuubaa mi ngi noonu àgga nag ba xamee nag xam-xam nag ñaar la, xam-xam bi am njariñ ak xam-xam bi amul njariñ. Buy wax fii nag ne ñi ragal Yàlla weeru koor daa màgg fa ñoom, ñi am xam-xam weeru koor daa màgg fa ñoom, mooy ñi am xam-xam, xam-xam bi am njariñ. Ndax nee na li ëpp ci nit ñi nag seytaane war na leen de ba ñu yittewoo lu amul njariñ, yittewoo xam-xam boo xam du leen jariñ seen bàmmeel, du leen jariñ bis penc ba, yittewoo xam-xam boo xam ni du leen fugal, du leen fegal mbugalum bis penc. Ñoom ñëpp ñu nuuru ci ay sàggante ak topp seen bànneex. Du xam-xam yëpp am njariñ, du borom xam-xam yëpp yemoo. Am na ci xam-xam yi luy wowal xol, am na ci xam-xam yi luy waral rëy, am na ci xam-xam yi yu waral fàtte sa borom. Am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne ëllëg seen fay du dara lu dul yeddaange ak alkane. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Sëriñ Tuubaa gis nga xam-xam da ko yittewoo. Nee na képp ku leen tere xam-xam, tereem googu nee na ci réer dong la jëm. Képp ku leen tere xam-xam, kooku mooy xale représentant Iblis ci kaw suuf, ci lépp lu Iblis di yàq. Nee na képp ku woo ku tere sàkku xam-xam ci jamono jii, kooko daa woote jëme ci bidaa bu ñaaw ngir xam-xam, ngir jëf bu antoog xam-xam. Nee na ay rëcc rëcc rek dana ci am. Kon mbokk yi, gis ngeen Sëriñ Tuubaa bi mu nee weeru koor dafa màgg fa sun borom, weeru koor dafa màgg fa ñu am borom xam, ci ñu ragal Yàlla. Lam ci ñetteele mooy weeru koor dafa màgg ca ñi am xam-xam. Loola doy na man doy na tedd nga, doy na garaat ci xam-xam ak njariñal borom xam ak ñi am xam-xam. Loolu doy na leen. Kon bu subaa nag ñu ñëw ci warasada te jeexal bay doowu nag, ñëw ci yéen bay ci des, te mooy laasil te max yi aw saarin ba ni xasida gi àggee. Kon foofu rek lañ doon yem. Yàlla ñu Yàlla defal xam-xam bu am njariñ, defal ñu dégg ak topp, te may ñu lépp lu ñu dégg xam ko, te lu ñu xamante duñ ko fàtte.